Nañ ko fële muy échanger bi ñu am pour enjeu yi nga xam ne moo jëm ci gouvernance ak secteur extractif bi nga xam ne tey lépp dañoo bëgg lépp jaar yoon, lépp loo xam ne rek ñu ngi koy daal di wax, problème yépp ñu daal di trouver benn terrain d'entente. Ban jàngat daal di am?
Man de dama jàpp ni pour mu jaar yoon, ña nga xam ne ñoom ñoo fa jiite ci arrondissement bi, xaw ma bu Meewaan, meeru Meewaan de, mais Mboro, Darou Khoudoss, Taïba Ndiaye, en tout cas ña nga xam ñoo fa nekk ci askan wa, lu ci ëpp dañuy dénoncer ñoom doxalin bi nga xam moom la ñuy doxalee. Te ci ñoom am na ci ñoo xam ne jamono ji doyal nañu sëkk, moo tax nanguwutu ñoo def benn effort boo xam ni askan wi dañ ci gis seen bopp. Kon peut-être dem nañu wàcc ci askan wi ngir mën a waxtaan ak ñoom, xam seen ay jafe-jafe. C'est une bonne chose, mais bu fekkee ci ñi nga xam ne ñoom laa gis ci ndaje ba te ay maire, bu dee ñoom kese changement du fa am, bu dee ñoom kese amul lenn loo xamante ni askan daan ci gis seen bopp, du doon industrie, du doon lépp li nga xam moo fa daal di nekk. Ndax boobaak léegi boo ci xool kenn rek moom moo ci am benn mandat peut-être, muy bu Taïba Ndiaye it. Ñenn net ci ñi nga xam ñoo nekkee ci Taïba Ndiaye, li leen gën a sonal ci am ndox ci la daal di bokk. Boobaak léegi saafara wuñ ko, ndax chaque jour ñoom it ñu ngi koy jooy ci manque ndox, moom amul benn effort bu mu ca def. Bu Daaru Xuddoos man waxatuma ko, ndax moom amul moom it effort boo xamante ni def na ko ci askan wi mën a gis seen bopp ci industrie yi fa nekk, mën a gis seen bopp ci li nga xam moom mooy ci liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy daal di liggéey. Ndax boobaak léegi moom it amul effort bu mu def. Bu Mboro aussi moom it déjà moom doyal na sëkk, nee na moom doyal na sëkk ci li nga xamante ni moom lañ ko daal di dénk. Kon man jàpp naa ni ñañ fa teg pour ñoom ñu mën a doxal dina nekk loo xamante ni kam luy compliqué lay doon, vu ñoom ci boppam doxalin bi nga xamante ni ñoom maire yi ñu ngi koy daal di doxalee. En tout cas nañu fexe comme niñ ko defee rek, di wàcc di waxtaan ak askan wi ngir askan wi wax leen seen ay jafe-jafe ba ñi ci war a jot. Ndax gis naa fa ay député yoo xamante ni peut-être ñu ngi fa woon, su mel ni docteur Dieyte, peut-être ñoom ñi yor wàll woowu ñu ngi fa woon. Xam naa loolu yëpp daañu ko mën a yóbbu te ñu ko war a yóbbu ngir ñu mën a xam jafe-jafe askan wi dëgg-dëgg.
Voilà, mu nekk jàngat bu am solo. El Hadj Mansour, ban jàngat nga def ci boobu la ndaje, donte nag wàcc nañu pour jàkkaarloog askan bi, ñu daal leen jox seen boolum njàmbat pour que solution mën a daal di judd, ndax tey yaakaar mën na judd ci boobu la ndaje?
Non, xam nga RSE muy.
Micro.
Commune yi boo seetee ci ndaje yooyu bokk na ci quoi.
Micro.
Commune yi ak li nga xam ne moom la ñu ëmb ci ay entreprise pour ñu mën a suqaliku ak existence su entreprise yooyu mën a impacter population bi. Defe naa loolu wax nañ ci sax démb, xam nga barki démb. Maire yi bëri di ci yëkkati kàddu, di ci dalal xelu population yi ñu jiite. Mais souvent rare ñoo nekk ay maires yoo xam ni daañu défendre seen population, nekk avocat wu seen population pour bien-être seen population ci installation usines yooyu nekk ci gox goxaat yooyu. Dañuy jël suuf si jox ko ay industrie ñuy exploiter ni mu leen neexee ay hectares et hectares, te du impacter commune ba benn yoon ci wàllu revenu, ci wàllu impôt, ci wàllu emploi, ci wàllu construction ci ay infrastructure mu ñu koy wax RSE. Mel ni ay école, mel ni ay santé, mel ni loolu dafa late partout. Man nag xawma kan mooy responsable bi, wax dëgg Yàlla. Parce que gox boo dem bu amee installation entreprise yu mel noonu, daanaka maire bu Fongolimbi ak bu Thiadiaye ñoo ci yem. Amul benn maire buy taxaw pour défendre intérêt population bi à 100 % ak comme ni mu jaadoo. En général ñi ëpp ci ñoom dañuy mel ni ku dummóoyu askan wi, dañuy mel ni ku leen wan ginnaaw. Loolu nag bu fekkee waa Forum Civil wàcc nañ ci, Birahim Seck yàgg na dénoncé lu mel noonu, ñu ciy bàyyi xel. Et puis bind na benn livre bu am solo ci wàll yooyu, donc am na ci connaissance. Que maire bu nekk aussi respecté engagement am ak li nga xam ne mooy rôle bi mu war a jouer ci ñu jox askan wi seen gëdd ci bu ñuy exploiter seen suuf ci ay domaines yu bëri, ci wàllu ndox, wàllu école, wàllu santé, wàllu infrastructure yeneen, ba ci wàllu emploi. Malheureusement tey boo demee sur le terrain, contraire bi doo ngay gis. Amul benn commune bu pratiquement mu ngi bénéficier wu comme ni mu jaadoo ci ñiy exploiter espace am te maire jox leen ko. Donc jàpp naa ni xëy na ak xeetu ndaje yu mel nii dinañu mën a véhiculer information yi, daañu mën a def pression ci kaw industrie yooyu. Démb rek xam nga boo xoolee maa ngi kaas turu Kirène, nga xam ni xamoo ñaata usine ñoo fa implanté, xamoo ñaata tool yuy def agro business ñoo fa nekk. Ñu bëri jël turu Kirène boobu def ko seen marque, ah téléphonie mobile, ndox, meew, et cetera. Te waa dëkk ba sentiruñu benn yoon benn revenu bu jógee ci société yooyu. Loolu jaaduwul.
Tax nag bu fekkee Forum Civil mi ngi koy commencé di dénoncer, jàpp naa ne yu mel noonu moo am solo. Ñun médias yi ñu wax ci yu mel noonu, wàcc sur le terrain, constater les choses, dénoncer façon yu maire yi di joxe suuf ak ni ñuy exploiter peuple yi. Waaye nekk fi di jox ay nit ay micro ñoo xam ne ay dof lañu, juddooguñu bi jaaw di wax ay waxu waaso ko xeet. Defe naa ni ñun lu ñu tardé itam, lu ñu tardel ñun Sénégal, ñun médias yi am nañ ci part de responsabilité.
Voilà, mu nekk ay jàngat bu am solo. Mame Khalifa na di wax ci leneen.